Li ngay wax nag daa xoromu lool, li ngay wax foofu daa xoromu lool. En tout cas ku la dégg dana xam ne dëgg-dëgg li ngay wax comprendre ko, ndax booy askanalee asalafu saalix ne ñoom dañoo tafwid maani yi, rawatina wax ji imaam Malik wax, wax ju leer nañ ñi al istiwa xayru majhul, réeree wuñu ko, waaye kayfiya ba lañ réeree. Loolu kay xaayida la boo xam ne bi ko imaam Malik waxee asalaf wala boog ahlu sunna wal jamaa dañ koo jël di ko doxee ci sifaat yëpp, bu ci nekk dañ naan maani ba dañ koy saxal, waaye kayfiya ba lañ réeree. Léegi nag nga bëgg a wax ne yow al imaam Malik moom maanaam maani bi ci boppam la wax ne dañ ko réeree. Déedéet, loolu kay su fekkoon loolu la wax kon lu fi jar mu naan al istiwa xayru majhul. Sànq tudd nga itam Ibnu ki al-Qurtubi, moom mi nga xam ne sax ab ashari la wala boog am na ak ashariyatu, moom buy wax ne Malik dafa tafwid, kayfiya ba la Malik tafwid. Al-Qurtubi ci tafsiram moo wax ne waqad kaana salaful awal radiyallahu anhum laa yaquluuna bi nafyi aljiha wala yantiquuna bi dalika bal nataquhum wal kaafa bi isbaatiha lillahi taala kama nataqa kitaabuhu wa axbara rusuluhu walam yunkir ahadun min asalafi saalih annahu istawa ala arshihi xaqiqa wa qussa al arshu bi dalika li annahu a'zamu maxluqaat wa innama jahilu kayfiyat al istiwa li annahu la tu'lamu xaqiqatuhu. Mu ne qaala Malik rahimahullah al istiwa maalumun yaani fi lluga wal kayfu majhulun. Waaye lii wax dëgg Yàlla leeru sëñ bi. Kon al imam Malik li mu wax leer na, kon dafa saxal melokaan wi, saxal baat biñ ko xamee ci arab, maanaa bi, mu des nag naka la ko Yàlla defee. Loolu mooy li nga xam ne xamuñu ko. Bu fekkee ne yow fii ba léegi romb googu, wax dëgg Yàlla yëf yi doy na waar. Sànq wax naa wax ju mu wax fa qiraatuhu tafsiruhu, nga laaj ku ko wax. Waaw, Sufyaan Ibnu Uyayna mu ne kullu shay'in wasafa Allahu bihi nafsahu fi lqur'ani fa qiraatuhu tafsiruhu la kayfa wala misla. Loola boo demee ci Addaaru Qutni ci asifaat génnee na ko, allaalaka yi ci sarhu i'tiqaadi ahli sunna génnee na ko. Kon defe naa ne li ñuy wax lu leer la. Dégg naa itam ci sa biir wax nga ne Ibnu Abdul Bari dafa askanee Malik ta'wil. Loolu bëgg naa nga leeralal ma ko. Maanaam Ibnu Abdul Bari daf ne Malik day ta'wil, boo nga wax daf ne Malik day ta'wil, te asar bi nga xam ne tuddal naa la ko ñaar Ibnu Abdul Bari bi mu ko tuddee daf ne loolu de Salih Ibnu Ayub moo ko riwaaya ci Habib, mu yaakaar ne Malik ko wax, mu def tawahum, mu yaakaar ne Malik ko wax, mu leeral ne waaye moom sax yaakaarul ne wax jooju ci Habib ci boppam la bàyyee ko, waxuma la ak di bàyyee ko ci Malik. Kon fan la Ibnu Abdul Bari saxalee ne Malik dafay ta'wil? Loolu bëgg naa koy xam incha allah. Xam naa ne ku lay dégg dana xam ne li ngay wax xawoo ci dara sax laay wax, xawoo ci dara. Ndax ku taxaw naan asalafu saalix dañoo dëppoo ci ta'wil sifaat yi, wax jooju wax dëgg Yàlla wax ju xoromu ju reeru la. Bëri na loo ci wax loo xam ne lépp dara wéru ci, waaye nag instant bi du waxtaan wi. Dama bëgg ñu concentré wu rek ci mazhabu Malik, leeral ne Malik moom li ngeen koy waxal wala boog asaa'ira yi ngeen di woote Malik newu ci woon. Te booba commencé ba léegi loolu lay dëggal. Indil naa la léegi benn asar nga dal di koy weddi, nga ne asar boobu wérut, dinañ ñëw léegi leeral ko. Li nga wax nag yeneen yooyu yëpp amaana beneen yoon mën nañ ci wax, xataa ba ci Abul Hasan al Ash'ari sax ak téere mbaana yooyu yëpp mën nañ ci wax. Waaye jamono bi Malik rahimahullah nee na Yàllaa ngi ci kaw waaye xam-xamam a ngi fépp, nga ne asar boobu wérul. Lu tax nga ne wérul? Nga ne Abdullah Ibnu Nafi as-Sa'iq moo ci nekk, imam Ahmad nee na ko daif la. Nañ taxaw ci baat boobu. Wax imam Ahmad ji mu wax ne wa kaana daifan, loolu moo nekk ci tahdibu tahdib, waaye loolu xata la. Dañuy dem ñu xooli aslu baat bi ca Adiyu ki Ibnu Adi ci Kaamil al Kaamil. Ibnu Adi mu ne xadasana Ibnu Abi Asma, xadasana Abu Talib, xadasana Ahmad Ibnu Humayd, sa'altu Ahmad Ibnu Hanbal an Abdullah Ibnu Nafi almadini as-Saayix fa qaala lam yakun saahibu hadisin kaana dayiqan. Aslu ba kon loolu moo fa nekk. Kon da ngay gis ne kon foofu lu fi am xata moo fi am. Léegi li ci yéeme mooy asar bi ci boppam Abdullah Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal bi mu ko nettalee, pourtant ci way juróom la ko jëlee di Ahmad, ci Ahmad la ko jëlee, Ahmad ci boppam nettali ko. Kon naka la Ahmad di waxee ni kii xadisam dafa daif ba pare mu ñëw di ko nettali? Ñu continuer.
Boo demee ci Tahzibu Tahzib, jëlee na ci Abu Daawud mu ne dégg naa Ahmad di wax ne Abdullah Ibnu Naafi alamu naasi bi ra'yi Malik wa xadisihi. Abdullah Ibnu Naafi moo gën a xam ci nit ñi xadisu Malik ak ay ra'yam. Kaana yaxfasu xadisu Malik, nee na dara dafa mokkal xadisu Malik yépp yépp, waaye nag ci bëjënteel dundam sikki sàkk dugg na ko. Abdullah Ibnu Naafi, boroom xam-xamu xadis yi dañ ko wéral, bal al imam Muslim génneel na ko. Az-Zahabi nee na ku dul Buxaari yi génneel na ko xadis ci yeneen muhaddisoon yi, kon ku wér la. Abu Zur'a nee na laa ba'sa bihi. An-Nasaa'i nee na siqa. Al-Ajli nee na siqa. Nu mu tuddati, Al-Xalili nee na siqatun asna alayhi Shafii, nee na Shafii tagg na ko. Qaadi Iyaad sax moom nee na jotal na lool ci tagg ko moom Ibnu Naafi moom. Kon xadiisam lu wér la. Nañu dem ñu xooli exemple ku mel ni Ibnu Xajar ci Fathul Baari wala bu ko am fan ci ay téereem, moom lan la wax ci kooku nga xam ne mooy Abdullahi Ibnu Naafi mii nga xam ne yow da ngay jéem a daifal xadiisam. Loolu nag moom seen mbir la, da ngeen di indi wax yoo xam ne amalu leen ko benn sanat, bu ñu leen indilee wax ju wér arrangé wu leen, ngeen koy jéem a daifal. Ibnu Xajar nee na ci Taqrib Tahdib mu ne Abdullahi Ibnu Naafi az-Zaix al-Maxsuumi mawlaahum Abu Muhammad al-Madani siqatun saxiihul kitaab fi xifdihi layn. Nee na siqa la, lim bind nag lu wér la, donte la ci xifdim amoon na ak liin gu ci nekk ak nooy. Kon Abdullah Ibnu Naafi defe naa ne kuy wax naan asaram wérut, loolu wax ju taxawut fenn la. Kon te asar bii nii ni ma nettali la, Maalika yi ñoo ko indi ci seeni téere. Abu Amru at-Talamankiyu ñëw na, bokk na ci ñi nga xam ne indi nañ ko. Ibnu Abi Zamanin indi na ko ak ñeneen ak ñeneen ci Maalika yu njëkk ya. Kon loolu lu wér kàkk la. Malik rahimahullah moo wax wax ji, te loola Maaliki yu njëkk yi ànd nañ ca ba loolu mooy waxu ahlu sunna, du waxam kese. Mën nañ laa waxal ñeneen ñu wax wax ju lu baree baree bari, mais comme ci Maalik lañ focalise wu moo tax bëgguñu indi yeneen. Kon defe naa lii yëpp man ba léegi li ma jaaxal mooy yow lu tax nga am fit ñemee taxaw di wax ci Achaira loo xam ak di wax ci Malik di askane salafu saalih tafwid. Allahul mustaan.
Bismillah. Waaw, xam naa sëñ bi nag ñu bàyyi xel ne mottali ko aw làmmiñ ak taasu du dox fii. Fii li fiy dox mooy xam-xam. Gis nga coow lu bari lii ngay coow du tax mukk Malik wax loo xam ne wax loo Malik loo xam ne Malik waxu ko. Lii ngay wax nii Malik waxu ko. Al istiwaau maalumun, Malik waxul ne da koo xam ci luga. Gis nga asar bi borom xam yi ñaari déggin lañ ci am. Am na ñoo xam ne dañu ne xam na la muy tegtale ci luga la bëgg a wax, waaye maanaam moomee mu xam ci luga saxalalu ko Yàlla, moo tax mu dàq kayfu. Même Ibnu Arabi moomu ngay tudd, boo demoon ci téereem bi ñuy wax Almasalik, daf laa wax ne la kat xam nañ ne istiwaa rot na ci luga, waaye nag maanaam ma nga xam ne moom lañ ko war a saxalal Yàlla, loolu mënees koo ràññee. Kon wax ne Malik nee na xam nañ ko, nga daal di koy bëgg a def yow déggin wahhaabiyya bi nga xam ne moom ngeen yor, loola daa aaji preuve te mënoo ko indi, te it doo ko indi. Wax gi nga wax ne itam salafu saalih dañ ko def qaayida, loolu du dëgg. Mënoo indi ci salafu saalih ñi nga xam ne ñooy ahlu qurun saalis ñu mas a def waxi Malik jooju ab qaayida, kon loolu amul. Sufyaan ibn Uyayna nag loolu nga ci tekki, loolu tafwid dong nga lay tekki. Fa qiraatuhu tafsiruhu, jàng ko mooy ak firéem, mooy jàng ko wala jàng ko mooy ak firéem. Kon lam la bëgg a wax mooy jàng ko képp ca nga wareem, waaye bu sa jéem a def leneen. Am na ci riwaayaat yu bëree bëri yoo xam ne sax xam naa ne bu ma ko jot gi mayee naa la ko indil, bilaa tafsir lañ koy wax, da nga koy jàng te bu ko firi. Am na ci yoo xam ne noonu lay ñëwee. Kon dañ doon tere sax ku ko firi. Yow kon li ma doon wax rek, da ngeen di liir te du ngeen xam, wala ngeen dugg ci domaine boo xam ne da ngeen di liir wala ngeen di dégg ci ay ustaas yoo xam ne la ñuy wax xamu leen ko te maîtriser woon dossier bi, jóg ne da ngeen ci niqaas. Malik kayfa boobu waxut ne xameesu ko, da koo dàq, waxut ne da koo réere de. Wal kayfiyatu majhulatun wala wal kayfa majhul, loolu amul benn riwaaya bu ci wér boo xam ne wér na ni Malik wax na ko, déedéet. Wal kayfa xayru maqul moo sax, te xayru maqul nee naa la nafyun la laa isbaatun. Yéen da ngeen a wax ne Malik daa xam istiwa, waaye Kayfiya ba réere la réere Malik, loolu mun leen koo saxal. La wér mooy maalum bi benn xam na ko, xam nañ ne ron ñëw na ci luxa loolu, te loolu ñëpp ko xam, ko ne xam na ne istiwa moom ñëw na ci luxa, waaye nag xam naa ko ci luxa ak saxalal naa ko Yàlla du benn. Beneen bi ci borom xam yi wax mooy xam nañ ne ñëw na ci Alxuraan, mais benn boo xam ne maanaamee muy wax moom la saxalal Yàlla, loolu mun leen koo saxal. Même ñay wax sax ne Malik nee na daa xam maanaama ci luxa, maanaama ñuy wax ak ñi ngeen di wax bokkut. Ci misaal Ibnu Arabi moom ngay wax, boo indi woon texte bi dana leer. Joxe woon naa ci misaal, xam naa naa ko répété waat ndax daa mel ni ba léegi déggagoo li may wax. Boo demee ci Qaraafi dafa wax ne wal kayfu gayru maaqulin, maanaahu anna daata Allahi taala la tuusafu bima wadaat al arabu lahu kayfa, wa huwa al axwaalu almutanaqilatu wal hay'atu aljismiyatu min altarabbuci wa gayrihi, fala yuqalu dalika fi xaqihi taala listixaalatihi. Maanaam mbir yi nga xam ne moom la kayfu yi tegtale, lu mel ni soppikoog dara lu yëg ci kaw daraak yooyu nga xam ne kayfiyatul istiwa, ci bu dee istiwa kayfiya bi ñu ci xam ci luxa boobu la, loola la Malik dàq ndax loolu dafa jomb ci Yàlla. Nga ñëwati tamit ci Nafraawi yi nee na maanaahu anna zaat Allahi la tuusafu bil axwaali al mutaalliqati wal hayati al xissiya, même wax ji la waxati boo demee ci Fawaakihu Dawaan yi. Nga ñëwati ci Ibnu Rushd ci Albayaan wa Taxsil nee na laa annahu stawa alayhi bi maana aljuluusi alayhi wa taxayuzi fiihi wal mumassati li annahu mustaxilun fi sifaati Allahi taala li annahu min altakyif alladi huwa min sifaati almaxluqi wa lidalika qaala fiihi malikun fi riwaayati innahu gayru maaqul. Kon istiwa li maanaam yi tegtale ci luxa, kayfiya bi mu àndal booba moo mënta am ci Yàlla, daa dàq ne mënta am waaye waxut ne da koo xamut. Loolu nag bu ngeen ko xamee da ngeen xam ne li ngeen di askan Malik ak la mu wax du benn, ndax ki ne xam naa ko ci luxa wala xam naa ne xam na ci Alxuraan, waaye maanaam nag la muy tegtale na muy mel loola lu jomb ci Yàlla la. Loola ku ko xalaat dëgg-dëgg bu fekkee boromam xel nga da nga xam ne kooka tafwid la def, ndax du daa saxal maanaam moom xam ci luxa, ndax mooma la mu àndal nee na loola daa jomb waaye waxul ne da koo umpali. Kon xëy na nga dégg ko bii yoon. Qurtubi mi nga wax ne nag dafa wax seeni wax, dama lay leeral ci Qurtubi def ci ndànk. Premièrement, Qurtubi takk naa ñetti béréb yu mu wax ci mbirum istiwa. Benn bi mi ngi ci suratul Baqara, boobu da ngeen koy tëb. Booba wax na ne istiwa ñi ko xamlu ala zahirihi, ala zahiri luga, nee na ñooy mushabbiha yi. Indi na fa asar bii ngay wax, waaye lam wax ca Malik tafwid la, waaye du xamluhu ala zahirihi bu dee suratul Baqara. Boo demee ci suratu Ali Imran wax na itam ñi nga xam ne ñooy sukkandiku ci zahir yi ñooñu ñooy mushabbiha yi. Ginnaaw bu mu defee tafsiram boobu ngay wax ba noppi, ba mu demee ci téereem bi ñuy wax Tadkaar, dane madhabu salaf alqat'u bi istixaalati zawahir. Mu des nag texte bi nga xam ne moo nekk ci Araf te ngeen koy lang-langee. Boobu ñu bari ci borom xam yi nee nañ Qurtubi sax waxu ko, ndax dëppwut ak yeneen texte mi yépp yi muy wax ci istiwa, safaanub loola lay wax. Kon benn texte dis ci weddi ñetti texte mbaa juróom. Kon ta'wil ak tafwid la saxalal salaf ci istidkaar, nee na anna madhaba salaf tarku taarudi li ta'wilatiha maa qat'ihim bi istixaalati zawahiriha fa yaquluuna amiruha kama jaat. Bu dee ci texte bi ci suratul Araf nag, dafa texte bi ci moom sax dafa lënt, ndax am na fu mu naa fa innahu laa tu'lamu xaqiqatuhu, maanaam dëgg-dëgg istiwa di su ko xam. Xam nga loolu mën naa bàyyi xel ginnaaw nee ngeen nee na Malik da koo xam. Wax na itam ne waqad kaana salafu al awalu radiallahu anhum laa yaquluuna bi nafyi al jihati wala yantiquuna bi dalik, maanaam duñ wax ne dàq jiha waaye duñ ko wax itam, bal nataquhum wal kaafatu bi isbaatiha. Nan lay waxee ne duñ ko dàq ba noppi wax ne ñoom ñëpp saxal nañ ko? Maanaam ki nga xam ne moo doon dasu nas bi ci tafsir Qurtubi sax dafa yeewuut, ndax daa weddi boppam ci biir nas bi ci boppam, ndax daa njëkk ne wa qad kaana salaful awalu radiallahu anhum laa yaquluuna bi nafyil jiha, asalaf du dawuñu dàq jiha. Ginnaaw bi mu ne bal nataquhum wal kaafatu bi isbaatiha, ba ginnaaw bi mu ne ñu saxal nañ ko. Kon li borom xam yi wax naa dañ ko dasu la bokk ci waxi Qurtubi, jëmmi texte bi ci waxam wane na ko, waaye itam yeneen texte yi mu waxaat feneen itam dàq na ko. Kon foofu du jëmukaay, seetal feneen. Ta'wil Ibnu Abdul Barri boobu nga ne nag naa leeral fan la ko Ibnu Abdul Barri waxee, ndax gisoo ko ci Tamhid. Man dinaa la leeral fan laa ko gis ci wax Ibnu Abdul Barri. Boo demee ci xaajub juróom-ñaareel bi, page 143 jëm page 144.
Foofu ñëw na fa qad wa qad yaxtamilu an yakuna kama qaala malikun rahimahullahu ala maana annahu tatanazzalu rahmatuhu wa qadaa'uhu bil afwi wal istijaaba. Dama xoole ko ci tamhid bu fekkee gisoo ko. Ma ñëwaat ci beneen vocal. Bokk na ci nag gàtt xel gi nga gàtt xel, fekk loo xam ne borom xam yépp moom lañ wax, ngay jéem a gëmloo nit ñi ni lii Moustapha Sylla doo nga ko wax. Askan gi ma askane Malik tafwid, ñi gën a bari ci ulamaul athar lool yi lañu def. Qadi Iyaad moom mu ngi tudd, boo demoon yu baree bari ci athar yi ngay saxal dana la wax ne Malik dawul nangu sax ku ko nettali. Doo gis mukk na la itam ne mu wax la ne Malik dana wax ne ni ngeen dégg istiwa noonu la ko Malik dégg, mënu ko indi ci waxi qaadi. Lii ma wax ulamaul athar, moo xam Nawawi la, moo xam Ibnu Xajar la, moo xam Ibnul Jawzi la, moo xam borom aqaawilu siqaat la, moo xam Qurtubi la, moo xam Ibnu Asakir la, moo xam Suyuti la, moo xam Bayhaqi la. Koo dem lii ma wax lay wax, tafwid lay saxal Maalik mbaa tawil, waxuñu beneen. Kon boo taxawee fii di mottali ko làmmiñ di wane naa xamoo ci li ngay wax dara, nañ xool ba xam yow yaa xam dara wala ñi ma tudd ñoo xam dara. Benn coow lu bari li tell tell ji ngay def ngir jéem a saxal asaru Ibnu Naafi boobu du jàll. Ibnu Naafi daif la ci xadis, saxiixul kitaab li Ibnu Xajar wax de, waaye waxu la ne lu mu nettali rek wér na, te bii asar bu mu nettali la, gisoo benn téere bu mu ko bind. D'accord, wax gi ngay tell tell itam te yow dafa mel li may wax sax doo ko déglu, nga daan ne dangaa nettali ne Ahmad ne na wa kaana daifan fii, loolu déggoo ko ci sama làmmiñ, man laa wax du loolu. Li ma wax yow ci sa bopp saxal nga ko, mooy summa daxalahu bi axirihi shakk bi Ahmad waxee ne ci ñi gënoon a xam waxi Malik la ak xadisam, waaye nag mujj gi sikk sàkk da koo dugg, da koo sikk sàkk da koo dugg, loolu laa ne la mënta wér, ndax dafa def ixtilaat. Koo xam ne ci mujjam sam xel daa mujj ngay sikk sàkk, kooko say wax du wér, loola laa waxan. Yow nag bi nga mënta weddi li ma wax nga daal tëb indi loo xam ne xëy na mooy li ma la wax rek, da ngay préparé benn dossier di xaar ma wax ko, nga defee ne wa kaana da'ifan fii ji ñi askan Ahmad moom laa wax. Man loolu déggu ko ci sama benn vocal, da ngaa tëb di ko tontu ndax pour yow danaa ko wax. Mooy waajee, mooy li ma doon wax sama vocal bu njëkk ba, da ngay waajal nit koo xam ne da ngaa waaj loo xam ne da ngaa defoon ne foofa rek laa mën a jaar, te man foofa dama faa jaarul, ndax man am naa feneen foo mën a jaar furut foofu. Waaye asalafu saalix moom la wér mooy ci tafwil ak ci tawil la ñëwoon, muy Malik muy keneen. Te it ba fii may waxee ak yow sa wax ji li muy bari bari ak kër kër jeeg pecc meeg taas yi ba léegi mënoo saxal, mënoo cee génne Malik, mënoo cee génne kenn tamit ci ñi àndoon ak Malik. Bu dee Ibnu Naafi moom ñu del si nag, boo demee ci muqaddamatu Iraaxi Dalil, Cheikh Wahbi Gawji dafa ne Surayh ibn Naaman li mu jëlee ci Abdullah ibn Naafi mu jëlee ko ci Malik ne da doon wax ne allahu fi samaa wa ilmuhu fi kulli makaan, nee na laa yasbutu, nee na loolu saxut. Ahmad Abdullah ibn Naafi sa daf ne lam yakun saaxiba xadis. Wax na ne itam Ibnu Uday nee na yarwi garaiba an Malik. Ibnu Farxoon nee na kaana asamma ummiyan laa yaktub, nee na loolu la Ibnu Farxoon wax, koo tëx la woon koo xam ne dawut bind. Lu mel noonu nag diisut sukkandiku ci lu ci yu mel nii di ko askan Malik, surtout koo xam ne dafa sikk sàkk da koo mujj dugg te xamoo yow kañ la riwaaya asaram. Li nga wax nag na Ahmad solo na ko nangam nangam, Ahmad moom lañ xam ci moom leer na. Tamim yi nettali na pas-pasam bi nga xam ne nee na te moo nekkoon kilifa xanaa bi ci la Ahmad newoon, loolu dëppoowut ak loolu. May fàttali nag nettali ab asar ci téere ak saxal ko du benn, loolu it mën naa bàyyi xel. Kon mel na ni jaaxle gi metti na fi ne fu ne yéen a ngi fay dugg, waaye mun leen a fexe ba saxal lii ngeen di wax ne moom la Malik wax. Malik kenn xamu ko ci xuus ci ay maanaay asar. Asar yi nga xam ne sax day nuru ne day nuróole Yàlla ak mbindeef yu ci bari daf ko daan tere. Ku ko lii nga wax ni wal kayfa xeyru maqul, ni nga ko firee du noonu. Xeyru maqul ak dàq la, waaye du ak réere. Li la réeral nag mooy jàpp nga jàpp ne bi maanaa majhul, te loolu xeyru maqul tekkiwul loolu. Wax naa la ko ci waxi borom xam, mën naa la ko indil sax tamit ci yeneen texte yi, xam naa boo ci dellusiwaat naa ci dellusiwaat.
Sëñ bi jërëjëf, déglooguma sa audio bi mujj, mën naa am bu ma ko dégloo dinaa ci dégg tuuti xam-xam, waaye sa audio bii ma teg sama loxo moom ay njaaxas la fees dell. Man nag bi ma daan déglu dégg sa tur ñu koy bind ci tiitar yi naan yow yaay dajji xaw ma yaay démontré docteur Mouhammad Ahmad Lo hafidahullah pièce par pièce. Wax dëgg Yàlla yaakaaroon naa ne boo ñëwee di nga fi wax dara. Comme yow da ngay saxal ne Malik li mu fas mooy li Achaira fas, te Achaira ñoom dañuy saxal ne ñoom dañuy ta'wil yenn sifaat yi. Bëggoon naa wax dëgg Yàlla nga ta'wil ma même sax, nga saxalal ma même sax bu dee benn sifa ñu ne imam Malik ta'wil na ko mu nekk lu wér sax, waaye ngay indi yoo xam ne wérut. Léegi man ma indi la li imam Malik wax, li ma la indil yëpp ci ay asaar yoo xam ne dafa dëppoo ak pas-pasu salaf, imam Malik nekkoon ci, nga koy jéem a tourner ak di ci jéem a wut leneen, waaye nit ñiy déglu moom dinañ xam. Ma ñëw nag ci sa njaxas yi, ci wax ji nekk ci at-Tamhid. Ibnu Abdul Bari bi mu indee xadis boobu yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ne yanzilu rabbuna, daf ne faqad aksara naasu atanazaa fiihi, mu ne nit ñi bëril nañ ci xëccoo. Walladi alayhi jumhuru a'immati ahli sunna annahum yaquluuna yanzilu kama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne li nga xam ne jumhuru ahlu sunna ñoom ca lañ nekk mooy Yàlla subhaanahu day wàcc comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Mu ne wa yusaddiquuna bi haadha al xadis wala yukayifuun, ñoom dañuy dëggal xadis waaye duñ ko takyiif, duñ wax kayfa naka lay wàccee, mais dañuy dëggal wàcc gi. Mu ne wal qawlu fi kayfiyati nuzul kal qawli fi kayfiyati istiwa, wax naka la Yàlla wàccee mu ngi mel ni nga wax ci naka la Yàlla nekkee ci istiwa wala naka lay ñëwee ak yu mel noonu. Mu ne yooyu yëpp kon wax ji mooy lan, mooy Yàlla day wàcc. Léegi nag ci la indi wax jooju nga xam ne askan nañ ko Malik, bi mu indee asar bu njëkk bi nga xam ne Habib ibn Abi Habib moo ci nekk, mu wane ne asar boobu Ayub moo ci def tawahum dal di koy askanaloo ci Malik, te fekk mun na am ci Habib lañ ko jëlee. Mu wane ne waaye Habib sax yaakaaru ne moo wax loolu. Mu wane ne loola noonu ñu soloo ci Habib mu jëlee ko ci Malik, mooy Habib mi nga xam ne moo nekkoon kaatibu Malik. Mu ne wa ankarahu minhum axaruun wa qaalu hadha laysa bi shay'in. Mu ne ñeneen ñi sib nañ ko wax jooju, bañ nañ ko, ñu ne wax jooju du dara. Li anna amrahu wa rahmatahu la yazalaani yanzilaani abadan fi leyli wan nahaar. Ndax nee na bu fekkee ne yërmande Yàlla ak mbiram ñooy wàcc, loolu duñ dañ di wàcc guddi ak bëccëg, kon jarul ñu koy jagleel guddi. Léegi nag ci la indiwaat beneen asar bu ñu kiyee Malik, te mooy bi nga xam ne Jaamia Ibnu Sawaada mu ngi ci boobu, moom laa la waxoon sànq ne la wérul, mais bi mu ko indee lu mu wax, waqad yaxtamilu, mënees na cee jamtalu xat kay bu duggee ci fin la mu daari, loolu kay xam nga ne dara. Kon wax ji defe naa ne leer na, waaye du boobu dong nga indi ci njaxas yi. Nañ dem ci albayaan wa tahsil bu Ibnu Rusd, moom itam bi mu ñëwee ci nu mu tuddati istiwa bi. Ibnu Rusd bi nga xamee ne ñëw na ci istiwa boobu di nettali wax yi ci am, ba muy jeexal di daaneel wax ji, déglu bu baax lu mu wax moom Ibnu Rusd ci albayaan wa tahsil, mu ne wa xamlul istiwaa'i fi ma wasafa allahu bihi nafsahu min istiwaihi wala boog min istiwaihi ala arshihi ala annaha sifatu dhatin min al uluwi wal irtifaa'i awla ma qiila fi dhalik wallahu aalam. Loolu la mujj a wax, mu ne ñu jël istiwaa bi yen ko ci li Yàlla melal boppam ci ne moom mu ngi istiwaa ca alal arsh, te loolu sifatu zaat la boo xam ne dafay wane ak kawe ak yëgatiku. Mu ne loolu moo gën a yey lu ñu wax ci bunt bi. Kon ba mu waxee lépp lim daaneele mooy lii, waaye yow da ngaa jël tuuti benn wax ci waxam batara ko indi. Ñu demaat encore ci alxaraafi ci az-Zaxira, ñu xool moom lu mu wax ci baat boobu ba tey. Alxaraafi bi nga xamee ne indi na wax ji ci az-Zaxira, dafa wax ne istiwa googu nga xam ne moom la Maalik wax, istiwa xayru majhul wal kayfu xayru maqulun wa su'al anu bidaatu wal imaanu bi waajibun wa araka saaxibu bidaa axrijuhu. Te caa teg mu ne qaala Ibnu Abi Zeydi rahimahullahu taala, mu ne allahu taala fawqa samawatihi ala arshihi duna ardihi wa innahu fi kulli makanin bi ilmihi. Mu ne Ibnu Abi Zeydi wax na ca risalaam ba ne Yàlla nga ca kaw asamaan, nekkul ci suuf, waaye xam-xamam a ngi fépp. Mu teg ci moom alxaraafi mu ne Wa qaala fi risala istawa ala arshihi almajidi bi zaatihi. Mu ne Ibnu Abi Zayd wax na ci risala ne istawa ala arshihi almajidi bi zaatihi. Mu ne wa haada aqrabu li ta'wil min al awal. Mu ne wax ji de moo gën a jege ta'wil ca wax ju njëkk ja, maanaam firim wax ji moo gën a baax ñu firee ko. Mu ne bal bi zaatihi istawa ala al arshi, moom Yàlla subhanahu wa taala ci zaatam la istiwa ala al arshi. Léegi nag mu door ñëw nag ci yeneen yi nga xam ne doon na ko wax. Kon lii la wax ne moo gën a jege ta'wil, wax itam ne am nañu ko dëkkëral, te loolu mooy asar bi Malik waxoon mu leer nañ. Kon li ngay wax di jéem a lëndëmal bëri na lool, waaye leer na, te yaakaar naa ci imaam Malik rek la ñu yem. Buñ pare woon ñu continuer ci yeneen cheikh yi, kon nga xam ne li ngay wax du xam-xam. Maa ngi doon xaar na ngeen di xam-xam, waaye ba léegi dégguma xam-xam. Yaa ngi def lu ne nag pour jéem a daayifal asaru Malik bi, waaye Yàlla dogal na loolu moom mën a googoo daayifal. Wax nga li nga xam ne Ibnu Farxun wax na ko ci Abdullah Ibnu Nafi ci ne ummi la woon. Qaadi Iyaad day wax ne ah loolu de moom du sikk, moom loolu ñu koy wax naan ummi la woon yooyu, mu ne loolu moom du sikk. Te bu ñu waxee ne ummi la woon ba pare ñu wax ne moom bindam moo gën a wér, sëñ bi loolu moom contradiction la de. Ummi kay du mën a bind, waaye ummi la woon ba pare ñu ne waaye bind ma gën a wér, parce que loolu la al Buxaari wax, nee na bindam moo gën a wér. Ibn Hajar itam loolu la wax. Léegi ab ummi naka lay bindee? Beneen bi mooy xawlu Ibn Adi, da nga koo batr, loolu mooy sa tadlis yi. Ibn Adi daf ne Abdullah Ibnu Nafi qad rawa an Malik garaib wa rawa an gayrihi min ahli almadina wa huwa fi riwayatihi mustaqim. Nee na Abdullah Ibnu Nafi daf doon nettali ay garaib ci Malik, waaye da doon nettali itam ci ñeneen waa Madina, mu ne waaye nag moom ci ay riwaayam mustaqim. Waaye léegi loolu moom jarxu la wala taadil, wa huwa fi riwayatihi mustaqim, loolu moom jarxu la wala taadil. Kon bàyyil tadlis beeg naxaate bi. Beneen bi mooy ndax lii Abdullah Ibnu Nafi nettali ci Malik, ndax loolu xarib la? Defe naa ne ñi xam yëpp xam nañ ne du xarib. Beneen bi mooy Malik tere gi mu doon tere ñu xuus ci ahadis yi nga xam ne mooy sifaat yi, loolu mooy waxu ahlu sunna yëpp, bëgguñu woon nit ñi daan ci xuus, waaye loolu tekki woon ne dafa tere koo xadis, ndax al imam Malik ci boppam moo nettali xadis yi ci téeréem Muwatta, indi fa ay xadis yoo xam ne ci xadisu sifaat yi la, te mooy xadis yi ma jàngoon, yanzilu rabbuna moo ko fa indi, yadhaku llahu moo ko fa indi, Yàlla masaxa zahra aadama bi yaminihi moo ko fa indi, inna rahmati sabaqat ghadabi, yooyu yëpp imam Malik moo ko indi, ak yeneen ahadis yoo xam ne al Buxaari génneel na ko te loolu nekkul ci Muwatta. Kon al imam Malik terewu doon nettali xadis, mais da doon tere ñi mel ni yow nga xam ne buñ déggee kuy wax benn sifa rek ñu jàpp ne dafay tasbih, ñooñ la doon bañ ñu dugg ci ñoom di leen xuus. Moo tax Ibnu Hajar mu ngi tontu Ibnu Rusdu ci bi wane ne Malik daf doon tere xadis yooyu. Ibnu Hajar mu ne déedéet, Malik kay bu fekkoon ne daf koy tere konoon du jël xadisu nusul yooyu di ko soloo di ko nettali. Naka lay tere ñu nettali xadis yooyu ba pare moom mu soloo ko? Kon lim doon tere mooy lan? Mooy ñi nga xam ne seen xel yi mantu jàpp yenn yi, ba boo waxee sax ci Yàlla ñu bëgg koy jàpp ne yow da ngaa niroole Yàlla. Loolu la Malik doon bañ nit ñi di ci wax ak borom xel yooyu ak di xuus ci biir xadis yi. Amaa xuus ci kayfiyaat yi loolu moom ñëpp a koy tere. Kon defe naa ne loolu leer na nañ ñi. Kon jàpp naa waxtaan wi war naa mën a jeex tax guddi na. Kuntu azunna nag di nga fi indi wax dëgg Yàlla dara, waaye xatal aana moom ma sami'tu ma yashfi ghalili. Barakallahu fiik.
Daa mel ni réewi làmmiñ moo lay bëgg a dese fi mu ne. Gis nga mbir yi du tappale, du wax lu dëgg, du jéem a wane ne ki ngay niqaasal amut xam-xam. Xam nga lu mu weddi li mu wax te weddi ko ci xam-xam te buñ ko weddi ay nar. Nar wu njëkk bi nga njëkk a nar mooy wax gi nga wax ne li mu waxoon ci Ibnu Abdul Barri amut. Indi nga benn riwaaya boo ne Ibnu Abdul Barri ko wax, waaye weddiw dara ci li ma waxoon. Ibnu Abdul Barri dafa nettali ba pare dafa ne waqad rawaa Muhammad Ibnu Ali al-Jabali wa kaana min thiqaati al-muslimina bil Qayrawaan qaala xaddasanaa Jaami' Ibnu Sawaad bi Misr qaala xaddasanaa Mutrif an Malik Ibnu Anas annahu su'ila an al-xadiis inna Allaaha yanzilu fi lleyli ila samaa'i dunya fa qaala Malikun yatanazzalu amruhu. Fii ma toll Ibnu Abdul Bari tadaifu riwaaya bi ma toll te daf cee teg ne wa qad yaxtamilu an yakuna kama qaala malikun raximahu llahu taala ala maana annahu tatanazzalu rahmatuhu wa qadaa'uhu bil afwi wal istijabati wa dalika min amrihi ay aktharu ma yakunu dalika fi dalika alwaqt wallahu a'lam wa lidalika jaa fihi targhibu fi du'aai. Kon moom bi mu nettali riwaaya ba noppi te daifu ko, waaye da caa teg ne loolu Malik wax mën na koo doon, ginnaaw bi mu indiwaat luy dëgëral jooju wax. Yaa ngi dégg? Kon li ma waxoon mënoo ciy dindi virgule, mooy Ibn Abdul Barri askan na ta'wil ci Malik parce que da koo nettali ba pare indi luy dëgëral wax jooju, booleeg ne ni ko Malik waxee mën naa nekk benn. Ñaareel bi itam waxaan nga lu dëgg ci Qaraafi. Qaraafi saxalul li ngeen saxal, daf ne wa hada aqrabu ila ta'wil, maanaam ta'wil waxi Ibnu Abi Zayd lay wax, ta'wil ko ba mu dëppoog ni ahlu sunna jàpp mooy Yàlla niwut ci béréb. Foofu la Qaraafi waxe. Moo tax mu ne wa hada aqrabu ila ta'wili min al awwali ay bi gayri mu'in, waaye da ngaa def tadlis daal di dagg loolu. Lim ci jublu bi zaatihi Ibnu Abdul Barri ni mu wax fa mu wax doona ardihi la Qaraafi wax ne fi mu wax bi zaatihi moo gën a neex a ta'wil. Yaa ngi dégg? Ndax fi mu ne bi zaatihi foofu mën nga ko tawil ne jubluwu ci ne Yàlla dafa istiwa ak jëmmam, waaye lam ci jublu mooy dafa def istiwa te kenn dimbalewu ko ca istiwa ga, moom dong mooy istiwa waaye ku am ku ko dimbale. Moo tax mu ne wa hada aqrabu ila tawili min al awwali ay bi gayri mu'in, maanaam istiwa def na istiwa te kenn dimbalewu ko ci, waaye waxu la ne istiwa mukk maanaa kawe la nekk wala yooyu, loolu Qaraafi waxulu ko. Qaraafi dem na ba ne sax innama ñi nga xam ne ñooy wax ku mel ni Ibn Abi Zayd al-Qayrawani dal ci kawam naa daa wax ne Yàlla daa ne ci ak wet, mu ne am na fu mu leen di laayale, toxal na wax ju leen di laayale, mu ne innama yalzamuhum ida lam yusarrixu bi annahu laysa ka mithlihi shay'un wa bi gayri dalika min an-nusus an-nafiyati lil jiha. Loolu gaa yi defee ne ñoom lañ bëgg a wax mu di wane ne Yàllaa ngi ci wet, loola bala ñoo nangu ne kon ñooñu loolu lañ ci jubloo wax, day fekk booba ñu bañ a wax ne Yàlla dara nuróowut ak moom, bañ a waxaat yeneen texte yuy wane ne bañ a waxaat yeneen texte yuy wane ne Yàlla nekkul ci wet. Bu ñu defutoon, bu ñu waxutoon yeneen texte yuy wane ne Yàlla nekkul ci wet, boobaa ñu mën caa nangu loolu, waaye ginnaaw wéral nañ ne Yàlla dara nuróowut ak Yàlla, am yeneen texte yuy wane ne Yàlla nekkul ci wet, loola mëneesut a wax ne ñooña loolu lañ gëm. Kon yow li ngay wax ne sax moom la Ibnu Abi Zayd al-Qayrawani fas, Qaraafi moom nu mu ko tawile ba mu bañ a fas loolu ci la ne. Kon dem na sax ba ci texte boobu soriwut foofu mu ne wa innama qasduhum ijraau sifaati wala boog ijraau nusuusi kama jaat min gayri tawilin wa yaquluuna laha maanin la nudrikuha. Li ci jublu rek mooy bàyyi, mooy def tafwid ci maanaam mooy sifa yi ni mu ñëwee nga jàllalee ko noonu bañ koo tawil, waaye nag wax ne am na ay maanaa yoo xam ne noonu xamuñu ko. Kon Qaraafi li nga bëgg ko, li nga ko bëgg a waxal ak la mu wax du benn. Maanaam bëgg a dëggal li nga nekk ne jërut fenal ay borom xam-xam. Lu mel noonu itam daanaka moom nga defaat ci borom bayaan wa taxsil muy Ibnu Rushd. Uluwu ga muy wax bokkute uluwu gi nga wax yow, ndax day wax ne lépp yées na aras ci fi sharafi wal uluwi wa rifa. Xam nga yow uluwu sharaf doo ko wax. Te lii leeral ne loolu la bëgg a wax mooy mbir yi toog ak ne ci béréb ak laalanteeg yooyu dafa wax ne daa jomb ci Yàlla. Kon xam nga ne Yàlla féete kaw aras loolu wax ko, bu yow uluwu itam jubluwu ci googu uluwu, waaye yéen tadlis la leen Yàlla bind. Maanaam kër kër ji ngay def nag ak wane ne yaa ngi liggéey, mbir mi du foofu. Mbir mi mooy nga wax la borom xam ba wax ñu teg ko ci kaw taabal ji, waaye du tëdd laa doon wax nag man doon ko tegtaloo ci ñoom mooy alkayfu xayru maaqul. Loolu yi laa doon wax ne ak dàq la indi seeni wax, te ba léegi itam lii nga wax amul leen lu mu ci changé. Tadlis yi nga mujjee def naa Malik nettali na yenn zilo yo daxakoog lii moom jeexal piir la, sag ñàkk xam ak sag umpale xam-xam moo tax nga di ko wax. Nettali yadxakullaahu ak yanzilullaahu wala yooyu tekkiwut ne da nga koy firee ni ko wahaabi yi firee. Ma lay xamal nag ne xam naa xamoo ko. Achaira yi bañuñu ko wax yanzilullaahu, bañuñu ko wax tamit yadxakullaahu wala yaxdabullaahu wala yardallaahu, waaye maanaa bi ngeen ko jox moomee la ñuy bañ. Bu dee arda wal gadab moom Ijmaa moo am ci ne tekkiwul maanaam bi ngeen di wax. Yanzilu itam am na nu ko achaari yi tekkee. Kon Malik ne yanzilullahu wala yaxdabu wala yadxaku, riwaaye ko ci Muwatta te waxut li ngeen wax yéen ne yajibu xamluhu ala zahirihi, loolu amut problème. Sax ñàkk xam rek moo tax nga di ko wax, waaye boo xamoon da nga xam ne lii koo xam aqidatu ashariya, aqidatu ahlu sunna doo ko wax, ndax jëmmi xaddis yi wér du seen problème. Seen problème mooy firi bi ko wahabi yi firi, loola la salaf nekkutoon, ahlu sunna itam mësuñu caane. Wax gi ngay wax ne asar boobu wér na itam, loola doo ko mos a saxal. Xëy na waxi Ibnu Farxoon nga indi te foofa itam waxoo laa wax, ndax Ibnu Farxoon moom laa yaktub lay wax, Daawud bind lay wax, ummi yéen laa yaktub, nee na du bind. Kon waxut ne ummi la ba noppi wëlbatiku ne dana bind. Am na nag ci borom xam yi ñuy wax ne mbindam wér na, ñooñu saxal nañ ne daana bind, waaye ñu ca bari nag dañoo wax ne mbindam rek a wér. Moo tax sax fi ne Buxaari yi sax danaan wa amma fil Muwatta fa arju, loolu la Buxaari yi wax, maanaam bu dee Muwatta yaakaar na, maanaam yaakaar na ne mën naa wér bu dee lam nettali ci Muwatta. Lii nag nettaliwu ko ci Muwatta. Te it nag ma xamal la ñaar, mën na laa indil fii ma taxaw daanaka fukki borom xam yoo xam ne taddaif nañ Ibnu Naafif mbaa lu ko jege. Ñi ko taddaif dama la ciy limal ñenn, mais ñu baree bari lañ. Te benn taddaif bi ko Ahmad taddaif rek mooy fi mu wax ne summa daxalahu bi axirihi shakkun, bu ci yemoon rek mu doy, ndax jaxasoo doy na xadis bu daif. Taadil yi ko ñeneen ñi taadil nag du ko amal njëriñ, ndax jarx al jarxu muqaddamun ala taadil, te fii jarxu buñ firi la, mooy dafa nag. Kon yow benn xamoo xadis wala da ngay tañaxu, loolu rek ci ne. Mun maanaam asar yi nga xam ne moom ngay indil Maalik yooyu moom see boo nga seet yeneen, bu dee bu Ibn Naafi bi du dem, bu dee bi nga xam ne al istiwaa maalumun wal kayfa ghayru ma'qul da nga ko firee nu dul noonu, maanaam amul benn foo ci mën a tegtaloo buy wane ne li ngeen gëm moom la Maalik gëmoon. Man nag am naa mbett, ndax coow lu bari li nga amoon naa Maliki yeeg Achaari yi bokkuñu pas-pas, defoon naa boo ñëwee da nga saxal ne Maalik fasutoon li nga xam ne moom la Achaari yi fas, waaye tafwid gi nga xam ne ulamaul athar, borom xam yi nga xam ne ñooy nettali asar yi moom la ñu nettali, borom xam yi gën a mag ci nettali asar, tafwid gi ñu nettali Maalik wala tawil nga xam ne ñaar yooyu ñu nettali salaf génnewuñ ca Maalik, am na sax ñu tudd Maalik ci boppam. Loolee ñu wax defoon naa da nga ko dindi te dindee ko xam-xam, donte sax nag ku tuuti nga ci dindi waxi ñu mel noonu, waaye defoon naa da nga indi sax lu yenu maanaa wala luy xeeñ ne la nga doon am nga foo ko teg. Waaye fi ne wax nga 2 heures de temps daanaka gën a dugal sa bopp rek nga def, gën a wane ne yow mii ndekki xamoo lu bari, képp képp ci nga ne.
Alhamdulilah, xam naa guddi na nag, nañ jéem a yëgati jotaay bi, ndax léegi daa mel ni li nga yoroon jeex na tàkk, yaa ngi indi ay baat di dugal, waaye loolu laa baas, miin nañ ko ci yéen. Bu ngeen ñàkkee lay rek moom commencé tudd ay baat nar ak yooyu waxal. Li ma leen njëkk wax mooy al imam Malik rahimahullah moom li mu wax dafa leer, te loolu Malik yu nuy njëkk yi ci lañ nekk. Ibnu Abdul Barr mii ngay wax indil naa la waxam li mu wax, waaye moom ci boppam sax moo waxaat ci Tamhiid mu ne li Yàlla subhanahu wa taala di wax ne wa huwa maakum aynama kuntum, mu ne maa boobu maayatu ilm la, mu ne loolu xamul ci ku ci wutee koo xam ne danañu layee waxam. Kon Ibnu Abdul Bari moom pas-pasam leer na, kooku moom defe naa ne di toog di ko layee ci li waa Achaira di def, loolu defe naa leer na. Moo tax nettali na ca Tamhiid di toxalee ci Ibnu Xoys man daat muy wax ne wax gi Maalik wax ne du dagan ñu jël seedeeg waa bidaa. Ibnu Xoys di wax ne waa bidaa de buñ ko waxee ca Maalik mooy ahlul ahwa ak ahlul bidaa, mu ne moo xam nag kaana ashariyan wala aw xeyr ashari yi, moo xam ab ashari la wala kurul ashari yi. Kon ñooñu moom nekku ñooy wax dëgg Yàlla ay ashari la, leer na. Ama alxaraafi waxam ji mu wax, dama la doon saxalal li mu wax mu gën a leer ci yow, dootal yow da ngay ñëw rek batara ay waxam. Mais alxaraafi man la yow ma ko, ndax xam naa ne moom ab ashari la, loolu lay jéem a saxal. Dafa am nag ñoo xam ne nag seen wax moom léeg-léeg dañuy saxal lu wuteeg lu ashari di saxal, rawatina Ibnu Rusdu. Sànq maa ngi tudd Ibnu Rusdu, nga ne léegi uluwu saraf la doon wax. Ibnu Rusdu nett li istiwa, wax ca lam ciy wax ba muy jeexal, mu ne ñu xam lu istiwa ci li ci Yàlla melal boppam ne dafa istiwa ala arshihi ala annaha sifatu zatin min al ulu wal irtifa aw la ma qila fi zalik wallahu alam. Nga taxaw naan ay uluwu saraf lay wax, waaye du Allahul mustaan. Baax na, léegi xam naa ne war nañoo mën a yëgati jotaay bi ndax guddi na te daa mel li nga yoroon jeex na xanaa.
Maanaa nag déception laa am. Xam naa nag am naa bànneex ci waxtaan wi, ndax bànneex bi ma ci am mooy waa ji daa woote woon woote gu xumb, daa ne naa saxal ne Maliki yi yu njëkk yi du ñu woon ay achaira. Ñu di ko déglu defee ne dana indi lu bees, mu indi texte yi nga xam ne borom xam yi bu ñuy wax ne Malik daa tafwid, texte yooyu la ñuy indi, muy al istiwaau maalumun wal kayfa ghayru maqul. Beneen bi it mu wane gàtt xel gum gàtt xel, nga xam ne ku ko dégg muy wax da nga xam ne li muy wax xamu ci dara, maanaam daal kuñ trompé la, kaset buñ enregistré rek lañ. Mooy li may faral di wax gars yi, gone yi wahabi yi, li ma leen wax naa dem leen jàngi, ndax kii ko déglu xam ne wax dëgg Yàlla foog naa almadarisul ibtidaaiya la yeyoo. Texte yi nun bañ ko rombee ko yàgg yii xanaa da ngay gone rek, waaye li wér te wóor moom mooy texte bi borom xam yi ya gën a mag boo demoon da nga ko fekk seenu téere, te buñ ko indee ba noppi la ñuy àtte mooy Malik dafa tax wér. Loolu nag moom defe naa bu fekkee am nga xel, borom xam yoo xam ne mën nañoo jàngal say sëriñ yow ci li ñuy sukkandiku àtte Malik dafa tax wér. Muy al istiwa maalumun googu ngay wax. Ñaareel bi itam xamoo ci dara, wal kayfa ghayru maqul, wane nga ci biir niqaas bi ne xamoo lu muy tekki, xamoo affaire bi ngay tekki bu muy wax sax lu ko tax a jóg. Man nag laa la waxoon leer na, laa la waxoon mooy ulamaul athar ak muarrixoona yi la ñu àtte mooy Malik ñoom tafwid lañ gënoon a def, donte dañ tawil. Loola nag dama li ma doon xaar ci yow depuis ba waxtaan wa tàmbalee ba léegi, li ma doon xaar ci yow mooy nga dindi waxi borom xam yi, waaye malheureusement sag ñàkk xam ak sag réer képp nga fi wane ak sag toll ci xuruful abajadiyaat. Dégg naa ngay tudd Ibnu Abdul Barri, waaye Ibnu Abdul Barri moom say boo nga tee ci. May fàttali nag ne Maliki yi li ñuy bari bari daanaka ñaar rek la ci gaa yi faral di tudd lu bari. Ñu njëkk ñi jamono sukki maa ngi ko gis ci tabaqaatu Shaafi'i muy nettali ne daanaka ñi doon wax mbirum jiha Ibnu Abdul Barri lañ ci xamoon ak Ibnu Abi Zayd al Qayrawani. Ta ñooñu sax, ñooñu ñaar sax fi ne boo xoolee abi Ikmal bi mu fi ñëwee da leen wax ne seen wax yi mënees na koo dégg ne nu bokk rek ni gaa yi foog. Ak li Maliki yi bari bari daanaka seeni jamono ñooñu rek lañ ci xamoon ci kuy wax wax yu mel noonu. Te Ibnu Abi Zayd mii day tagg Asaa'ira yi. Boo demee ci tartibul madaarik bu Qaadi Iyaad da nga gis ak fu muy tagge Abul Hasan ak Ibnu Kilaab di wax ni ci sunna lañ ne, waaye lettre bu siiw la comme ni ko Qaadi waxee. Waaye boo demee tamit ci Tabyinu Kadibil Muftari fa la nekk. Ibnu Xuwayz min Daade mii nga xam ne nag moom la waa ji tudd nag, kooku moom defe naa say ba mu def ci ndànk moom itam, ndax kooku boo demee ci kutubu taraajum ba nga xam ne du wan ku jara sukkandiku. Nee nañ indahu shawaadun an Malik wa ixtiyaaratun wa tawilatun lam yuarrij alayha xudaaqul madhab, maanaam li nga xam ne ponkali ngir mi ña ca yeewu fa lañ jëmoon, yooyu lay dajale di ko yor. Yu bare bari da koy wax. Albaaji wax na ci moom ay wax yoo xam ne taxul mu rafet. Nee na itam walam yakun bil jayyidi nazar wala bil qawi fil fiqh, xam-xamam sax moom bëri wutoon ci wàllu fiqh yu bari. Wa kaana yazumu anna Malik annahu la yashhadu janazata mutakallimin wala yajuzu shahadatuhum wala munakatuhum wala amanatuhum. Wa taana Ibnu Abdul Barri fiihi aydan. Ibnu Abdul Barri mi ngay wax ci boppam sax nee nañ taana ci, def na taanu ci Xuwayz min Daade. Kon nga gis ne Ibnu Abdul Barri bu nettalee waxam yi itam Ibnu Xuwayz min Daade doyu ko. Te lii may wax boo demee ci Lisaanul Misaan bu Ibnu Xajar al Asqalaani nettali na ko. Ibnu Abdul Barri nag indi na ay tawil yu bëree bëri yoo xam ne indi na ko ci kiyam bi ci Tamhiid. Waxoon naa la ci benn yadxaku llahu azza wa jalla, kooku Ibnu Abdul Barri da koo tawil, nee na fa maanaahu yarxamu llahu abdahu. Kon tawil bu leer ngoog boo xam ne Ibnu Abdul Barri da koo def. Bu dee ci majiullahi itam dane wajaa rabbuka wal malaku safan safan walaysa majiuhu xarakatan wala zawalan wala intiqalan li anna dalika innama yakunu ida kaana jaa'i jisman. Dane ñëw Yàlla du ab yëngutu, du jóge fam newoon, du ndax loolu aw yaram a koy def. Nga gis ne kon kii am na xeetu tawil bu muy def fii. Ibnu Abdul Barri tamit gis nga comme ni ma ko waxee nuzul bi nga xam ne dañ ko nekk li Malik dafa wax ne loola lu mën a ne la. Nga gis ne kon lam gëm ak la ngeen gëm Yàlla ak yeeli. Boo demee tamit ci Tamhid ba tey nee na am na ñoo xam ne ci ahlul xadis lañ bokk, ñoo xam ne nee nañ tanzilu rahmatuhu lay tekki. Nee na wa qad qaala qawmun min ahli al athari aydan innahu yanzilu amruhu wa tanzilu rahmatuhu, te deful raddu ci ñoom.
Am na ay sifaat lu mel ni malal ak makr ak kayd, yooyu yëpp da koo tawil ba mu ci àggee, mi ngi ci tamhid tamit. Boo demee tamit ci yeneen téere mi fu ci mel ni istizkaar, da nga gis muy raddu li ngeen di wax naa yanzilu lahu bi zaatihi. Kon Ibnu Abdul Bari say boo ngeen teelu moom mu awil la te day askan tawil tamit ci salafu saalih, te moom rek, te moom nag benn ci benn benn yi ngeen am di dellu ci seeni wax, ku ci mel ni Talamanki moo waxoon naa li ci Zahabi waxoon ci njëlbéenu waxtaan wi, jërut ma ci ñëwaat. Ibnu Zamanin tamit naka noonu. Maanaam li wér te wóor moom mooy ay benn benn borom xam-xam ngeen di tudd, te ñooñu sax bokkuñu ci asalafu saalih, waaye ku bokk ci salafu saalih ko ànd ak yéen mën leen koo indi. Lii nag gàcce la wax dëgg Yàlla, ni nga wootee woon ne da nga wane da nga weddi li borom xam yi wax ne Malik mu fawwid la wala mu awil la, te loolu ñu baree bari ab lim ñoo ko seere, limal naa leen ko. Defoon naa boo ñëwee da nga indi lu leer luy weddi loolu, waaye ay nusuus yoo xam ne day weddi sax yow li ngay wax, foogu moo ne moom ngay indi. Allah fi sama wa ilmuhu fi kulli makaan, loolu moom wérut, loolu moom Ibnu Naafi ci nekk, Ibnu Naafi am mbindam lañu wéralal, te lii nag du mbind ci xef soom la ko nettali.
Alhamdulilah, xam naa ne guddi na te yaa ngi wax di sànni rek, su wala toppee wax ji day gën a gudd, bàyyi ma jéem ko yemale foofu. Waaye sa wax ji yëpp li muy wane rek mooy lu baree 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 bari ci li ngay wax ak xamoo ko. Sànq yaa ngi ne Ibnu Abdul Bare ak Ibnu Abi Zayd dong la ñuy wax. Waaw, léegi Ibnu Abi Zamanin moom mi bind usulu ahli sunna wax ci lam cay wax, Abu Amr at-Talamanki, léegi ñooñu d'accord nga ne ñooñu nekkuñu salaf. Man waxuma ne salaf de, maliki yu njëkk ya laa doon wax. Waaye nañ dem ci Ibnu Qasim, nañ dem ci Asbax, nañ dem ci nu mu tuddati Ashhab, nañ dem ci ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk mën nañ lay indil ay wax. Yow nag wax dëgg Yàlla man yaakaaroon naa ne da nga ma fi indil waxu Malik boo xam ne tawil na benn sifa, waaye ba léegi dégguñ dara. Dégg naa itam léegi ngay wax ci Ibnu Xuways di wax jëm gu borom xam-xam yi jëm. Dinaa la yebal, am na benn baxs bu am solo boo xam ne def na bal sax, am na ku bind risaala boo xam ne damaa xamul magistère la wala Ibnu Xuways moom la ko bind, aarauhu ak ilmuhu, leeral na fi yu baree bari ci yi ngay wax nii. Yooyu wax dëgg Yàlla lu ci bari taxawut, ndax ay mbir la rek, ay tuumaal la yoo xam ne leer na nañ ci, waaye comme waxtu wi jeex na, ñu ngi yemadi foofu incha allahu taala ba beneen. Barakallahu fiikum wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Man moom Malik musuma laa wax lu wuuteeg li ma wax, mooy borom xam yi lañu seere mooy as-salafu saalih, ta'wil ak tafwid lañu ne, loolu la borom xam yi seere ci ñoom. Texte bi nga fi indi itam loolu la confirmé, mooy Malik mu fawid la, bi nga indee kus néew mu fawid la, loolu la tegtale, la ca wér loolu la tegtale, la ca des wérul. Yow nag yaa doon mudda'i bi waxtaan na bi muy tàmbali, man li ma la wax leer na, saxalal li nga wax ne noonu la demee, loolu laa la wax. Mënoo koo saxal, yaa ngi nii débat bi jeex na, waaye yaa ngi nii sàng taxaw te li nga waxoon dara mënoo ko jee saxal. Xam nga lii fi ne bu fekkee xam nga gàcce gàcceel, jékki-jékki ne dinaa saxal nangam ak si mënoo koo saxal, xam nga loolu lu xoromoo xoromu la. Ubbi nga beneen bunt muy talaamiidu Malik, acca bismillah, saxalal fu ñu wuteeg Achaira comme ni nga ko waxee. Yow la ñuy déglu di, ndax yow yaay mudda'i bi, yow yaay bi ngay tàmbali wax naa lu leer, dama ne moom nee na dañoo wuteeg Achaira yi, na ko saxal. Ba fii may waxee amul leen loo ci saxal, yi nga fi indi yëpp daanaka dañ laa duma. Loolu kay wax dëgg Yàlla may kontaante gi ma ci am nag mooy ku déglu sunu waxtaan wi da nga xam, dana xam ne yow mii ndekete da ngaa trompé woon rek. Loolu moom moo ci def Ibnu Xuways Daari moom nag maa ngi lay xaar ba nga indi baxsu bu waajooja ba xam moo gën a dëgër li Ibnu Xajar ñoom tuxal, wala waa ji daa am xam-xam bu njëkk ñi amutoon. Boo ko indee moom dañ ci niqaas bu soobee Yàlla, naa bàyyi ba nga indi ko nag, ndax danaa ko indeek waa ji am na bës yooyu. Man loolu moom du waxee xam-xam, waxee xam-xam da ngay teg ci taabal ji ñu xool. Laalakaay yi boo ko jàngee lu bari da nga ci gis tafwidu salaf, ay asaar yu bari yu wane tafwid, donte yéen na ngeen neneen ngeen koy firee, loolu nag moom seen sëriñ si leen ko teg.
Xam naa ne bu fekkee ne daal boo waxee ma tontu la, damay ragal ne wax ji dana gën a gudd rek. Léegi nag nee nga man maay mudda'i bi, loolu moom mooy da ngaa wëlbati yëf yi, ndax mazhabu Malik moom imaam Malik ak mazhabam ñoom ci mazhabu salaf lañ nekkoon, ci aqidatu salaf lañ nekkoon. Kon defe naa kuy woote ne ñoom ay achaira lañ, yow yaa iddia. Waaye man moom alhamdulilah li ma doon wax saxalal naa ko, waaye yow benn sax indiloo ma ko benn.
Parce que mooy da ngay fekk yu sax nga koy bëgg. Xadisu Abdullah Ibnu Nafi bi nga koy jéem a daayifal, nga ne Ahmad ne fi axirihi shakk. Waa léegi fi axirihi shakk, loolu dafa tax ñu daayifal xadis. Léegi dañuy xool kañ la ko solo, xablal ixtilaat wala après ixtilaat. Te borom xam-xam yi nga xam ne ñooy wax ci moom dañ koo wéral. Yow ñi nga indi ñu koy jéem a daayifal, loolu saxut. Man wax naa ne ñi ko wéral ñëpp. Waaw, kon asar boobu moo wax dëgg Yàlla lu wér kàkk la, loolu kenn mënu ko wax. Waaye rek loolu la, ko amul lay moom faw day jéem a jàpp foo xam ne lii docteur Mourtada gi xafisula di wax alxariqu yataallaqu walaw bi xuyutil qamar, loolu moo la dal. Amma min talaamisi Malik, Yàlla xam na ne bindoon nañ ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne jëloon nañ seen wax. Ibnu Qasim wax di nekk ci usulu sunna bu Ibnu Abi Zamanin ak nu mu tuddati albayaan wa tafsil, naka noonu Asbax, Ashab, Ibnu Majisoon, Saxnoon, ku nekk ci ñoom am na ay wax yoo xam ne loola dafa wuuteeg li waa Achaira di wax. Waaye nag comme heure bi jeex na, rawatina al imaamul Qaxtaani borom nuuni ya nga xam ne moom dafa tàngal lool sax ci Achaira, wax ci ñoom wax yu tàng. Kon daal Yàlla baax na daal. Waaw, ñiy déglu moom xam nañ. Yal nañu Yàlla dimbale teg ñu ci njub. Waaw, waaye daal xam naa ne war nga di bàyyi di jéem a nekk daal da ngay ratu docteur de, yow war ngaa dem jàngiwaat de. Waaw, say bagage des na du bëree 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 bëri, ndax ràññee ko yow da ngay sos te li ngay wax ràññee ko. Waaw, ma def kuy wax naan salaf dëppoo nañ ci tawil nusuus, wax jooju yaakaar naa ne man maa ngi koy door a dégg sax.
Sëñ bi, yooyu yëpp jëru ko, maanaam jërut mer, jërut kii, tegal yëf yi ci taabal bi rek. Lim nga ñu bari, Asbar, Ibnul Qasim, Soxnoon ilax, tegal wax yi benn par benn ñu niqaas ko. Ah, man kay moom jërut xuloo, jërut mer, temps bi jeexut. Man d'accord naa, mën naa fe ne ba fajar, amut benn problème. Tegal kenn ku nekk la mu wax ñu niqaas ko, ñu xool ba xam ci kaw fas nga ne wala ci kaw mbam. Achaira nag sa gàtt xel moo tax nga defee ne lu sosu la. Nun waxuñu ne dañoo sos lu bees de. Ni nga xam ne ahlul madina ñi newoon ci ngir moomee dañ koy askane Malik, noona lañ wax ne ñi ne ci ngirum ahlu sunna itam ni lañ koy askane Abul Hasan al Ashari. Kenn ku nekk da ngaa def njàmbaar ci mbir bañ jële ko askane. Buñ ne madhabu Malik tekkiwul ne loolu daa wuuteeg lu yonent bi newoon wala mu wuuteeg la ahlul madina newoon, déedéet, menn mbir mi la. Waaye Malik da caa nekkoon jàmbaar ca dëggal loola ba tax ñu naa madhabu Malik. Bu dee itam aqida bi nga xam ne moom la Abul Hasan yor te Ashari itam yor ko, aqida boobee tekkiwul ne daa wuuteeg salafu saalix, waaye Abul Hasan ci waxam défendre aqidatu salafu saalix da caa defoon jàmbaar bañ dëgg ko askane. Te loolu Subki wax na ko ci Mu'idu Niqam ak ci tabaqaatu Shafii. Am na ñeneen ñu ko wax tamit, Qaabisi ak daanaka man mën naa leen, bu ma neexee mën naa la génne juróomi borom xam yu wax lii ma wax, maanaam doonut luñ sos, lu ñu taxawal la ngir défendre aqidatu salaf saalix. Moo tax salafiye yi nga xam ne ñooy yu dëggu yi ñun la, ñun ñooy salafiye yi dëgg-dëgg. Keneen ku ko tuddoo ku dul noonu, benn la nga nekk xamoo ko, wala boo ko xamee naafiq nga. Waaye lii ngeen nekk ak la salaf nekk baaxut, wóote na lool. Tawil ghadab ak rida nag moom dañ cee dëppoo, loolu moom ijmaa la. Te ijmaa bi kenn nit solowu ko, ñaari borom xam yu mag ñoo ko solo, kenn ku nekk solo ijmaa boobu. Kon principe bu tawil moom dañ cee dëppoo. Mais même Ibn Rushd sax am na fu muy wax naa ñëpp dëppoo nañ ci ne alxuraan nusuus yi ci nekk kii déggee ko ci zaahir bi warut. Kon daanaka ñetti ijmaa ngoog yi wane ne tawil moom lu mën a nekk la. Te tawil itam maa lay xamal ne même Ibnu Usaymin sa sëriñ daq ko tawil bu amul dalil lay wax. Te ñu Achaari itam loolu lañ wax, kenn sañ te tawil te amoo qarina. Kon kay xëy na la muy tudde dalil ak la ñuy tudde dalil noonu moo dul benn. Loolu fi ne, waaye principe bam ñëpp ci d'accord. Kon isbaatu sifaat bila tawil jooju nga njëkkoon di wax sa Ibnu Usaymin da ko wala tashbih, Ibnu Usaymin da koy bañ, nga xam ne moom tashbih Yàlla sax da koy bañ. Li wér te wóor, yéen da ngeen a war a jàngi. Xam nga problème bi mooy dañ leen dugal ci genn kàmb goo xam ne xamu leen li ci biir. Man nag kàmb googee la ci biir daa koo xam, xam leneen, moo tax sunu waxtaan di xaw a jafe. Waaye fi ne gàcce gi la dal tey, boo jàngoon du la dal, ndax gàcce gi la dal li ci leer mooy tudd nga ay nit ñoo xam ne fañ wuteeg aqida Ash'ari mënoo koo tudd. Maalik mi nga doon jéem a essayé far nga ci yeey sa bopp, texte bi nga indi ci lañ la duma, te it yeneen yi ngay wax wérul.
Ibnu Naafi mënoo fexe ba wéral ko fa ma daxaloo bi axirihi shakk. Léegi saxalal ma ne ba ñuy riwaaye loolu ci moom booba sàkk ba ñëwagut, loolu koy saxal ko. Ñaareel bi tam boo ko saxalee des na lu bari, ndax moom ñi ko jar ko dañoo bari sax. Man mën naa la ko dajale ci benn këyit, mais ñi ko jar kenn xamul nuñ toll. Ibnu Naafi kon moom asar boobu moom mënoo fexe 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 ba mu wér. Bu dee war kay xeyru maqul, loolu dalilun alayka, loolu moom moo la gaa ñëw. Man loolu sama tegtal la man, maanaam man si moom maa koy tegtal wane ne Malik dafa tafwid, waaye yow mënoo ci am tegtal. Man nag mudda'i nga woon, yow yaa ne woon dañoo wute Asaa'ira, ci loolu lañ doon lay lañ doon débat ma ak yow. Da ngay déglu ba xam thème bi lu mu doonoon. Defe naa sëñ Mbaye Wade dugalaatoon na la ko. Loola moo doon sunub débat. Nga ne da nga indi lu koy wane, ñu di la xaar. Texte yi nga indi nag ci lañ la tontu, waaye nag malheureusement texte yi da la arrangé wu, daa weddi sax la nga wax. Texte yi ci moom samay texte lañ mujj doon muy wal kayfa xayru maqul, ci laa la dumaa fi mu ne. Li ma leen di ñaan dal mooy ngeen déglu ko mel ni Ibnu Xajar, déglu leen Bayhaqi, déglu leen Nawawi, déglu leen Suyuti, déglu leen sax Tirmidi, ndax Tirmidi déglu leen même sax moom léeg-léeg mu ne tawilu ahlil ilm, wan leen ne salaf daa nañ tawil lu ci mel ni law dalaytum bi hablin, comme boobu wane na foofu ne salaf dañ doon tawil ak jaa saabul Quran, indi leen ay tawil, wane leen ne tawil moom luñ xamoon ne jamono salaf saalih. Waaye même Ibnu Abdul Bari sax bu ngeen ko déglu woon ni muy tawil bu yàggee ngeen xam ne ci kaw mbaam gi ngeen xam ne mbaama ni ci seen ron, waaye du aw fas. Man nag dama leen di laa biir rek, ndax man xam naa yii ngeen di wax moom baa ko liiree yàgg na, yii nga fi indi nii baa ko rombee ka yàgg, baa ko rombee bu vérifié ne lii nga wax wéru, boobaag léegi foog naa ay at la. Waaye nag ginnaaw rek ci war a toll moom laa biir la lay def boo rek boo ko indee ma wanal la lënti li ngay wax.